Et Yàlla mi ñu ci suturaal, mi ñu ci suturaal. Sénégalais yi dofuñu, ñi ngi gis, ñi ngi dégg. Depuis ay ati at, lu ci bëri Sénégal, ñun ñii ci suñu tur la jaaree, ñun ñoo ko feeñal, ñun ñoo ko wax, ñoo tax sénégalais xam ko. Yenn tur yi ci ñun lañ ko njëkk a déggee, et cetera. Ba fu ñu toll nii, bu ñu wax ni sénégalais yi, bu ñu newoon sénégalais yi dem laaj sénégalais yi ñu leen gën a informé bu weesee politiciens yi, ñan ñoo leen gën a informé, ci kan ngeen doon déggee information yenn yi? Yaakaar naa ni sénégalais yi la majeure partie dinañ ne ci Mollah lañ déggee lii, ci Mollah lañ déggee laa, ci Mollah lañ xamee lii, ci Mollah lañ xamee contrat armement yi, ci Mollah lañ xamee ni kii loxoom taq na ci, ci Mollah lañ xamee ni kii lu ci bare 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 ci Mollah lañ ko xamee. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Ñu def ko nag te amuñu ci dara, gañewuñ ci dara, gañewuñ ci lu dul ngërëmaay suñu borom. Man fierté boobu laa am, fierté représenté hip hop bi ba nga xam ni du ñu joxoñ rappeur bii ne kii traître la, wala kii jaay na ngoram, wala kii moo ko corrompre. Te loolu jusqu'à l'extinction du soleil du am, parce que dama jàpp ne man drapeau hip hop laa téye. Drapeau hip hop bu ma téye nag, war naa ko mun a bañ a mu daanu, parce que drapeau hip hop la, dama ko samp ci kanamu politiciens yi, ku mën a doon samp drapeau bi, am ngor ak dignité boo xam ni dañ xam ne rappeurs yi am na ay ñu gore. Rap hip hop munoo cee nekk te gore woo, munoo cee nekk te dëggu woo. Kon man arñi hip hop boobu laa yóbbaale ci li may def, gëm ni amul lu may ragal fii, amul lu ma fi tiit. Moo war a wax dama da nga koy wax, faalewu ma lu gars yi di xalaat, wutuma maani, gañewu ma ci dara. Ki may seetaan awma lu ma ci gañe, moo gañe ci man, gañewu ma. Donc faalewu ma dara dara dara. Lu may gis mooy Yàlla suñu borom, point. Donc loolu mooy tax ma toog fi ba léegi. Macky Sall ñëw na fekk régime am, lu ne def nañ ko, maa ngi nii toog. Jàmmaarloo nag Ablaye Wade, Sénégal yëpp gis ngeen ko, damm na ma, xeex naa, tuur naa deret, ba léegi maa ngi fi. Kon Sonko ak Diomaye sax dinañ fi jóge, même bu dee 20 ans dinaa taxaw di wax ak ay askan bu bees, ay ñu bees ñu leen xamul sax, ñu judd après, naa wax ak ñoom fii incha Allah. Bu ñu Yàlla may gudd fan ak wér, dinañ wax ak ñoom ci nii mbaa ci ne, même bu ñuy téye bant, nañ téye bant, samp laay wax ak ñoom ci réew mi. Donc ñun xaajaguñ fi jógee, du tey, du suba, du ginnaaw suba. Li ñu fiy jëlee, nee nañ leen ndeyam juróogu ko ci kaw suuf. Dëgg nag, dëgg goo xam nag façon fen bu ne jaar na fi, mais kenn mënul taxaw ne Mollah mii kii Modou Ndiaye moo ko korom, jox na ko 1000 francs. Loolu dama ci sant Yàlla. Te nee naa ndey juróogu fi doom man bu ma mun a koromp, waxuma bu ma koromp de, ndey juróogul doom, amul Sénégal ndey bu jur doom bu ma mun a koromp man Mollah Morgun. Du Sonko, du Diomaye, du Barthélémy Dias, du kenn, du Macky Sall, ndey jurugul doom Sénégal bu ma mun a corrompre. Parce que gëm naa sama bopp, am naa ay conviction, am principe yoo xam ni gëm naa ni kenn ci ñoom gënuma ndey, gënuma baay ba war a man ma njoog doon seen animal, ñu war ma takk buum di ma jox pour jënd ma. Jënd foo ko déggee rek animal la ñuy jënd. Nit bu goree, xam Yàlla, xam ni fii Yàlla rek a fi ne, Yàllaay joxe, Yàllaay xañe, Yàllaay maye, kooku war nga mun a nangu lu ne sauf gor bu lay ñëw di la jënd nga doon un animal. Kuy dox Sénégal amul ku ma mun a jënd. Aw ma njëg, tollu ma kenn kuy dox Sénégal koo xam ni am na sama njëg. Dama gëm sama bopp, gëm ni kenn gënuma, faamuma kenn. Loolu nag rap moo ko def ci man. Ma koy sante suñu borom subhanahu wa taala, di ko sante hip hop, di wax fu ma toll, di wax merci au hip hop sénégalais, yaa ma def li ma doon. Merci la rue, du ma la mës a trahir, yaa ma def li ma doon. Donc bu ñu wax, duñu wax parce que dañuy far, parce que dañuy wut lu neex nit, dañuy wax parce que mooy dëgg. Mu neex mu naqari mooy dëgg. Gaa yi dugg ci suuf si génn mooy dëgg. Ñu mbëkk asamaan si ñëw mooy dëgg. Mooy xàq bil xàq, waxte Yàlla rek tax. Moo tax su ñuy wax di dëggu, moo tax ñuy jël en avance ci le peuple sénégalais, ci li leen nar a dal ak li nar a xew. Li fi am jamono jii résumé naa ko fan yi yépp. Ba Sonko demee fii nga xam ni li suite logique la de, fii nga xam ni moom mooy Chine laa ñëw na leen attention à la justice, attention à la justice, prr prr, attention, justice dina taal réew mi, justice bi dina taal réew mi, justice bi di yuuxu ci justice, di yuuxu ci justice, di yuuxu ci justice bi.
Parce que boobu xamoon naa ni am na lu nekk di xew ci réew mi te mi ngi jóge ci justice bi. Yuuxu ko partout. Sonko bu mu njëkkee ñëw wàcc, buñ ko joxee micro, li ma wax la wax parfaitement. Ne leen ngeen di raser les murs, ba bu ma nekkoon fii ngeen di raser les murs di expliquer, toogaat ni justice bi def conférence de presse, def live wax ci justice bi. Boobu man tënkal naa ko justice bi. Xëy na nag Yàlla moo def ni dama ëpp information gars yi, c'est normal ma ëpp leen information parce que tolloowuñ sax ay niveau de respect par rapport ak système bi, par rapport ak régime bi, par rapport ak ñu fi jaar ak li ma fi liggéey, tolloowuñ, du ñuy nawle. Man nee naa du ma wax xale. Boo leen seetloo du ma wax xale ci réseaux sociaux yi, du ma wax xale, du ma tontu xale, du ma wax ak xale, nawloowuma xale, du ma moroomu xale. Xam lu ma xam ci xale? Reewande nga yar ko rek, nga def nii bloqué, effacé. Mais du ma wax ak xale. Ak lu ma liggéey ci Sénégal fii, ak lu ma conscientiser ci Sénégal, ak lu ma fi rap sama album, samay sound wër àdduna ñëpp xam ko, ak li ma yéegee concert di rap, munuma wàcceewaat sama bopp bay wax ak ay gone yu doog a judd. Du ma wax benn xale, nawloo ma benn xale, du ma moroom benn xale. Donc te li may wax Yàlla mooy def mu koy barkeel, mi ngi fépp di dal fépp di mat lépp. Mais lii dama ko gisoon, ma ne leen justice bi am na problème, justice bi nar na taal réew mi. Lu Sonko wax démb, doomu aadama yépp dañoo ñëw ne amul lu fi Sonko wax lu ma waxul ci live yu mujj yi. Amul benn bu ndaw bu mu wax bu ma waxul fii ci live. Mun nañ teg waxu Sonko yi, ma indil leen li ma wax. Sénégal yépp ñi ngi seetaan, dégg nañ lépp, amul lu wax Sonko wax démb ba mu jeex te waxuma ko. Ba muy wax ay waxu remaniement, wax naa leen fii woote woon na fi pour préparer ay remaniement, dafa arrêté. Non, woon naa leen fii affaire yi de am na problème ci nu ñuy doxalee. Sonko day daw, Jomaay day dox, ñoo bokk benn yoon, mais aliru Sonko daw la, Jomaay day dox. Sonko day jóg pour def dara, Jomaay na ko teg ko ci suuf, xaaral may ma tuuti. Loolu man maa ko wax fii. Sonko ñëw wax réellement exactement li ma wax, exactement li ma wax. Sénégalais yëpp d'accord dans sa globalité que Mollah wax na lii. Ñu jàll ci leneen. Justice bi résumé nañ ko. Ba mu ñëwee di wax ci DG yi, man Mollah jógoon naa di wax ci DG yi, di wax ci ministre yi, ci bambulaa gu ñu nekkee, caaxaan gu ñu nekkee, ci nu ñu commencé ak salaire yu bëri yi, alal gu bëri googu. Loolu yëpp débat boobu suscité leen, man maa ko suscité. Ne leen am na sax ay lobby. Sonko daje woon nag ñoom ci comité directeur bi, ne leen lobby yi, maa ngi dégg seen lobby yi, bambulaa bi ak bourgeoisie. Bourgeois bu ñuy wax bourgeoisie mooy bourgeois affaire noos, loolu mooy bourgeoisie. Bourgeoisie mooy buur, comme buur kon kuy jaay buur lekk ba suur, ñu koy ubbil porte di ko nangam ak nangam, noos gi. Ma jàmmaarloog fii ay DG, seen DG yu ñu jël def ko seen yàlla. Man ma démystifier leen bu yàgg parce que ñoo fi newoon di xeex, xam naa leen, ku ci nekk xam naa lañ fi def, xam naa tamit la nga fi def ci ba muy metti la nga daw. Ma wax ci seen DG yi, wax ci ministre yi, mu ñëw wax même chose, wax ci lobby yi. Ba ma koy wax fii, ñoom ñi ngi dajale seen DG, ku ci nekk am nga say cogg. Cogg yi dama xeex ak ñoom, tey jëlee nañ leen fi seen cogg yi ak seen jàgg yi. Bu mu fekkoon ni man mbedd mi yaruma, hip hop bi yaruma, seen cogg yi dañ may paqueté. Liveal nañ ma 10 milliards de fois seen cogg yi. Maa ngi nii di wax, Sénégalais yaa ngi déglu. Bu ci Sonko Jomaay ak amul ku dul déglu Sénégal, amul ku dox Sénégal te doo déglu. Lu ne def nañ ko, dëmm dëmm lu yónni seen DG, yónni seen cogg yi, seen jàgg yi, seen markatu taat yi, ñu wax a wax a wax ba naaw. Ma jàpp di ko jàmb, di ko jàmb ba Sonko bu mu ñëwee tey fen loo ne leen ñëpp man la àndal. Wax na ci bourgeoisie yi, wax na ci noos gi, wax na ci DG yi organiser ay lobby, ay groupement, ay wut seeni cogg ak seeni jàng. Même chose bourgeoisie, même chose la Sonko wax. Donc gis nga, boo dox ci dëgg te Yàlla tax, Yàlla dalay fekk si. Moo tax ma leen ni dee leen dox ci dëgg, bu leen kenn génn ci dëgg. Dëgg Yàlla moo ko moom, bu leen ko ragal. Bu benn gémmiñ génne lu war a tax ngay daw dëgg. Man faalewuma kuy dox bu dëgg taxawee, gaynde laay doon, ku taxaw sama kanam ma warax la, ndax dëgg gi moo dugg ci man, fekk dell ci man, jël ma. Suicide individuel pour une résurrection collective. Du ma exister, dama lay lekk.
Bu ma la waraxee ba wan ba dem day la laay doog a xam ne man lekk naa kii, parce que foofu la ma dëgg toll. Man xëy na toll fa Sénégalais yi mun nañ fen, wax lu leen neex, ñu di xool lu leen intéressé, xool seen intérêt. Man bu dëgg taxawee da Yàlla laay gis. Bu ma la waree war, dama lay warax wan, wax la ko xàq bi la xàq kàq bi. Lu ci bëri ma wax ko seen DG yi, expliquer lobby yeeg lépp. Sonko ñëw wax même chose. Bureau politique boobu noonu sax yëg naa ko, parce que maa ñëw ne leen même ci bureau politique bi Sonko wax naa ak ñoom, ne la leen yëg naa li ngeen di def seen lobby yi. Ma alerte ko fii ci Sénégal. Seen directeur yooyu wut ay cogg ak jàgge ñi may laay ba suba ngoon guddeeg bëccëg, lijjantiwu ma leen, xoolu ma leen. Bu fekkoon dama man bu doon ku may arrêté, jom Macky Sall moo may arrêté. Maa am 4 mandats d'arrêt international. Ma ne ko mënuloo ma dara. Bu doon ku may arrêté, liveur ñoom Macky Sall yi ñoo may arrêté. Ku nekk Sénégal fii, ku ne xeex na ak yow Sénégal. Kon tey jii du ñii, ku ne xeex na ak yow Sénégal fii, ponkal bu dul dëmm xeex na ak yow fii ci kaw Sénégal fii, rëbb dëmm la jàkkaarloo yow. Kon du gone yi ñoo ma mën a arrêté, tuuti nañ trop. Seen DG yi yónni seen cogg yi ak seen jàgg yi ñu jàmmaarloog man. Fu ñu mujjee, Sonko gàcceel na leen de, parce que amul lenn loo xam ne défendre nañ ko Sonko ànd ceeg ñoom. Boo leen seetloo, saa yu Sonko génnee ak seen cogg yi ak jàgg duñ bokk sax lu ñu wax. Ñoom dañuy défendre benn nit, ñoom nit ki lañ gis. Sonko ne leen bu leen défendre nit, génn leen foofu, défendre leen les institutions, arrêté leen nit yi ngeen di promouvoir, nit yi ngeen di defar seen image, défendre leen nos institutions, da ngeen bàyyi nit yi. Ba fekk na man jàngal naa ay élèves am pastefiens yi, wala leen ne hey, nit bi amul benn njëriñ. Les hommes demeurent, les hommes meurent, les institutions demeurent. Booy défendre, da ngay défendre lu fi dul jóge, mais doo défendre ab nit boo xam ne daf fiy jóge léegi. Donc loolu noonu Yàlla def ni ak avec le temps, man dama gëm li may wax, xam ni avec le temps chaque jour damay am dëgg. Man ku ma défier fii di nga kàcc bëccëgu ndar kam ak ci lu mu mën a doon, ku ma défier di nga kàcc. Gàcce nag dañ ko am daw, kenn xamatu la. Man rek lañ jàpp sama kàddu, mais ñoo xam ni fenloo naa leen ci Macky Sall ba léegi du xaaj du jeex. Di leen fenloo di jàll rek, di leen fenloo di jàll di avancer. Yàlla di ma may dëgg saa su ne ci seen kaw. Loolu nag ma am ci cër, comme ni ma ko waxee rek, ñu cëralee ma ci. Bu ñu la cëralee da ngay xam cër. Man dama am cër ci réew mi, xam ko, ñu wax ma ko, won ma ko. Lu ma bëgg a xam dinaa toog ak ñoom wax. Donc bu may alerter DG yooyu ak ministre yooyu, malheureusement gis ngeen fu mujjee. Sonko wax na ak ñoom. Donc man rôle d'alerte loolu laa fi nekkee te kenn mënu ko dindi. Bàyyi juróogul doom bu mu mën a noppiloo, ndey juróogul sukkul jur doom bu mu mën a noppiloo. Doomu aadama amul luy génn ci gémmiñ gi lu mu mën a noppiloo. Man li ñuy wax yëpp ay fen, kenn xamuma Sénégal. Tuxuma yàmba, naanuma sàngara, tëddeewuma caga, taxawaaluwuma, sàccuma. Man dama musa doon un exemple de di xeex, di xare pour sa nation. Musuma dugg ci yëf cacaa yu ma nit mën a téye ne xaaral ñu def ko nangam. 100 000 ans doo gis nit génn la dara ne moo laa di kenn xamuma kenn kenn. Bu may jàng, jàng laa xamoon. Bu may rap, rap rek laa xamoon. Sama àdduna yëpp rap la, rap, yeewu rap, réew rap, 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 flow, freestyle, bind rap. Kenn xamewuma feneen. Moo tax man fen rek, mais nit mënul wax dara ci man. Tos set wecc comme nii laa mel, weex tàll, weex tàll. Moo tax kenn mënu ma xas, kenn ndeyam juru ko fii mu mun ma xas, kenn xamul ma dara loolu jub. Donc li may wax lépp lu Sonko wax, wax naa ko ba pare. Kon munuma fustiger li Sonko wax, munuma ko fustiger parce que li mu wax yëpp man wax naa ko ba pare, mu ñëw waxaat même chose li ma wax. Kon loolu munuma ko fustiger. Avant moo gën laa lay wax ne am na dara lu xew ci biir. Man damay alerte avant.
Parce que ñoom ñoo ñëw di jooy, di jooy ci man, di jooy ci man. Ah, am na kilifa bu ma woon avant Sonko di génn: ah mais Mollah, situation yi doy na waar. Boobu Sénégalais xamuñu lu xew, situation yi doy na waar de, waaye lan lañ ci dox? Ma ne ah, affaire yi day nañ dal rek, nañ xool, xam naa ni incha Allah man dinaa génn, dinaa wax. Loolu mooy tax may génn. Génn yi may génn daf fekk ma wax ak gars yi ñu ci bëri ci biir administration Trump bi. Bu Sonko di wax démb ba kañ laa ko wax ne on dirige avec nos hommes, comme administration Trump, administration Biden. Trump bu mu ñëwee dafa dindi ñëpp ñu nekkoon administration Biden, bu leen ca xaj, indi administration ay nitam, samp leen. Loolu wax naa ko fi. Même chose, terme, même par terme bi, administration Trump, administration Biden, noonu laa wax ñoom Bush, ñoom Blair, ne nit ki boo ñëw da ngay samp say nit. Kon amul lu fi Sonko wax démb lu Sénégalais déggul ci sama gémmiñ gi. Moo tax ñoom ñëpp dañuy ñëw intérieur. Moo tax des fois may génn anonymat, parce que dañuy ñëw di ma seedeel sa dëgg gi nga waxoon. Mollah, ci yow lañ déggee woon ngay wax ci justice bi, Sonko wax na ko. Mollah, ci yow lañ déggoon nga naan am na ay DG yu formé ay lobby ci yow. Mollah, si yow lañ déggee woon Sonko naan am na ñoo xam ni ay DG commencé nañ di noos ak di wuti xéewal ak di commencé di leer ak nangam, ci yow la. Mollah, ci yow lépp lu Sonko wax dañuy ñëw ne Mollah, lii ci yow lañ ko déggee woon. Ba ci li xew nii mooy diggante benn, du ma ne histoire, parce que histoire dafa rëy, diggante manque de compréhension bu existe entre Sonko ak Diomaye. Ma xam ci lu bari, wax ceeg ay kilifa yu mag ci réew mi tamit aussi, ñu waxtaan ci lu longuement. Ba léegi léegi rek bu ñuy coupé, maa ngi wax ak ñaari kilifa yu mag ci réew mi yoo xam ci loolu lañ doon wax. Ma ci jéem a dox li ma mën. Du Sonko laay woo, du Diomaye laay woo. Wax ay kilifa, dox leen lii, dem leen ngeen dox ko, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Kon léegi lan laa critiqué? Mooy la forme bu ko Sonko defee laa critiqué. Dafay leer, li Sonko wax yëpp dama ko wax, dama ne ko la forme, parce que situation bu amee, malheureusement ni ko Sénégal di traité du noonu la ñuy traité. Day wane ne rek Sénégal xam-xam dafa xaw a néew. Ñu nit yi di réactionné, ay réaction épistolaire la ñuy def, ay réaction émotionnelle la ñuy def ñoom. Mais bu doon bitim réew, ñu gis benn premier ministre bu génn, am nu mu waxee, sànni loxo, joxoñ, am nu mu xoolee, dañuy indi benn sociologue, indi benn psychologue, indi benn technicien ci leneen, ñu ñëw taxaw, ñuy jàng waa ji, ses gestes, ses gestes, ses bougements, sa parole, sa pensée, ses yeux, commencé di réfléchir: kii wax na, am na lu nekk ci biti wala am na lu nekk ci ginnaaw. Kon kii ni mu waxee nii, kon am na lu mu yàgg denc. Loolu moo nanga toj affaire bi, dañuy toj débat bi. Sociologue bi, psychologue beeg ñeneen ak ñeneen, ay boroomi xam-xam ñu taxaw jàng mbir mi, leeralal Sénégalais yi lépp. Ñu ne léegi lan mooy solution bi? Lii bu amee, lii bu amee, solution mooy beneen côté bi, nañu xool nu ñu liyee joxe solution. Mais déet, duñ ko def. Borom xam-xam yi dañoo daw, parce que Sénégal ñi amul xam-xam ñoo jàpp borom xam-xam di leen saaga ndey, di leen yàq lu mel ni xeme, di leen jiiñ ay fenkat, di leen jiiñ borom xam-xam yi kenn comme tàppet lañ. Ñi mawuñ ko leen wax duul ak da ngay fen ak ay wax yoo xam ne du la takk, du takku la fenn, feeñul fenn, doo dox bañ gis fii ku la ne da ngay duul ak tey nangam nangam. Lii yëpp ci réseau bi la yem, da ngay duul bee yëpp ci réseau bi la yem. Donc malheureusement ñoom dañoo daw ay da ngay fen, ragal ay nangam ak nangam, ba ñemewuñ génn ah taxaw wax ak Sénégalais, dimbale Sénégalais yi. Parce que ñoom bu ñu taxawee jàng nañ loolu, jàng nañ fait geste lépp, jàng nañ ko. Bu ñu xooloon tey discours bi, mun nañ la ko tojal. Benn sociologue ak benn psychologue rek munoon nañ la tojal Sonko ci début ba fin discours bi tout. Sénégalais yu bëri xam lu bari. Mais non, tel ma rajax ñi dem non Sonko avec Sonko. Ñun gars yi ñuy wax ay waxu lobby, mais loolu lobby la. Tàmbale ci Sonko, jeex ci Sonko, ñun Sonko point, ñun fii Sonko rek ko fi ne, non keneen non, man Diomaye rek ko fi ne. Ne ko saytaane gi tàmbale na dèjà. Kee nga naan Sonko kese, kee naan Diomaye, non Sonko kese, non Sonko moo fi tàmbale, tàmbale Sonko, jeex ci Sonko. Loolu saytaane la, loolu saytaane la.
Bu dara amee kay xanaa nit ñi ñëw, ah mais gars yi lii moom am na de, mais jaru nga ne ah gars yi nañ la, ñii de ay doomu nday lañ, ñii de tuddante nañ doom, ñii de ay xarit lañ, ñii de te yàgg nañ, ñii def nañ 30 ans, ah kii nañ booloo. Non, man bu desee far dëgg dëgg dëgg, à part ni may wax noonu, man bu desee man faruma de. Loolu mun nañ jël ay, man damay wax des fois di jaay prek pour te dire, damay wax des fois mun naa jaay prek ci benn wax, et man bu kii ki laa àndal de. Non, man ànduma ak Sonko, ànduma ak Jomaay, Sénégal laa àndal. Gis nga buñ demoon ba ñu war a choisir, bu Yàlla ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla bu mu am, bu ñu war a choisir du ma choisir kenn, xam nga fu may dem, delluwaat ci peuple bi, topp dëgg, dëgg ak sama dëkk, ñaar yooyu, dëgg ak dëkk mooy sama philosophie. Dëgg, topp fu dëgg bi nekk, ma xawul fii la dëgg bi nekk, ma topp dëgg bi ak dëkk bi, intérêt dëkk bi, jiital intérêt dëkk bi ak dëgg ci, ñaar yooyu. Bu sérieux rek desee ma wax la ko de, dama ne du ma ci topp kenn, bu boobaa damay topp dëgg ji ak dëkk bi. Man loolu laa gëm, parce que rappeur laa, du waruma cee sax topp kenn nag ci ñoom ñaar kenn. Boobaa kii dina dem fii, kii dem fee, man ma taxaw wax leen dëgg ji ak dëkk bi, li lan moo ci intérêt dëkk bi. Ñoom seen séparoo sax ñaanuñu ko Yàlla, baaxul, seen séparoo baaxul, baaxul ci kenn. Donc lu war a nekk mission sénégalais mooy di boole, mooy di jubale. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, ku nekk di war foofa, kii naan noo tàmbale soo jeex ci zone, kii naan ay saytaane lañ. Sénégalais fu tàng dañ fay sotti essence taal ko, loolu xam nañ ko. Ay saytaane lañ ñoom bëgguñu jàmm. Sénégalais musul bëgg jàmm, moom nay tàkk rek, nañ gis gaa yi di xeex, gaa yi di xuloo, gaa yi di rayante, gaa yi di et cetera et cetera. Moom loolu moo ko yitteel. Donc ci kaw loolu ñu commencé jóg di diaboliser Diomaye, commencé jóg di diaboliser Diomaye. Tey li Diomaye dégg ci àdduna musu ko dégg mu juddoo ci ndeyam ba léegi. Ñu commencé jóg di diaboliser Diomaye. Am na ñu ñuy indi ay photo yu yàgg yoo xam ne muy jox ñi ay prix. Ku nekk yaa ngi xool noo diaboliser Diomaye. Tey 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 ku ne yaa ngi xool noo diaboliser Diomaye ci nii mbaa ci nee. Démb Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, tey për ñoom ñëpp a ngi diaboliser. Man nag li ma wax leer na, mu ngi fii. Dama ne la forme bu ko Sonko defee ànduma ci, te ba tey ànduma ci, te suba ànduma ci, te ginnaaw suba ànduma ci. Ba Yàlla wàcc ba yowmal xiyaam dama naan ko ànduma ci. Bu doon man la duma ko defee ni. Bu ñu àndee man ak yow mu neex mu naqari, ñu dóorante rayante, yow yaay la personne morale, yow yaa doon dige, yow yaa doon wax, yow yaa doon yow nangam nangam. Bu ñu demee ba foofu dama naan la gaañ, comme nu ma ko waxee rek, benn kilifa sax moom moo ko wax, kilifa gi moo ko wax. Mu ne ma dama ànd ci li nga wax. Mu ne ma man bu doon man la, même bu may dóoranteeg waa ji ba sañuy gémmiñ yi toj di nàcc ci biir néeg bi, bu ñu paree bu ñu génnee après mun nañ dem, mais lu ñuy def dañ koy def ci biir, dañ koy rayante ci biir, mais du ma génn di ko wax. Léegi Sonko bu nga ko waxee lan la yokk, lan la ban solution la gars yi joxe à part diaboliser Diomaye? Ban wax leen ma gars yi fii ban solution la ñoom ñëpp, à part Sonko génn na, ñii frustré wu nañ, ñi saaga Diomaye, di ko diaboliser, di ko fenal, di sosal, ku nekk di yokk di ki ni new kii kii nanga ay saytaane rek la créé. Amuñu solution, moom amuñu solution, na ko kenn génne. Ba lan mooy seen solution léegi à part xam toogee ko ci marché yi di ratatati ak teg ko ci ataaye di mbel mbel yi? Amuñu benn solution, amuñu. Donc da nga leen ko jox nii rek ñu doon benn yax bu ñuy mar. Yax la rek bu nga leen jox ñi jàpp yax bi di mar. Amuñu solution bi. Kon wax leen ko ban njëriñ la am, ban njëriñ la am, lu mu ci yokk, lan la ciy wàññi? Tous rien nada, à part yokk, à part diaboliser, à part fenal, à part sosal, amul leneen. Kon amuñu benn lu muy avancement boo xam ni def na ko. Bu doon sax xam nañ jóg na dañuy doxi jàmm ji wala dañuy jéem a xool nan la ñuy def pour jox jàmm ji, defuñu ko. Ku nekk nga toog sa di ratatati, ku nekk di la jaay maa la gën a xam, non ñu kii di woon par loo kese. Dara boo demee ba génne ko day fekk ne kan kay génneel kooku dina la jox solution ba, mais du la jox solution, da leen di gën a diviser, da leen di gën a diviser.
Que jox leen solution. Kon man bu dee bu doon man la, même buñ ko waxee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, munul ne am na ñeneen ñu nekk ci réew mi ñu ma ko mën a wax, ñoo xam ne ay kilifa lañ, mun nañu boole, mun nañu waxloo, ñu waxtaan, parce que waxtaan rek moo amul, mais ñàkk réeroo la. Réeroo amul, waxtaan rek moo amul. Réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Donc ñooñu tey am nañu kilifa teef boo xam ni mun nañ jéem a xool nu ñuy arrondir les angles, ñu toog waxtaan. Am na ci réew mi, xanaa réew mi ñàkkul kilifa, kilifa, kilifa ba nga xam ni balaa yegg ci place publique bi am nañu ay kilifa yoo xam ne mun nañ ko dox. Am na ci réew mi kilifa, réew mi ñàkkul kilifa, ñàkkul kilifa ba amul, dama ne ñàkkul kilifa, ñàkkul kilifa ba am ñu ko mun a dox. Parce que ñoom sax am nañuy waajur. Diomaye papaam mi ngi fi di dund, yaayam mi ngi fi di dund, Sonko yaayam mi ngi fi di dund, te famille yooyu benn lañ léegi, benn dañoo yàgg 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 ba doon benn. Kii jël doomam tuddee ko yaayi Sonko, jël doomam bu góor tuddee ko Sonko, ñu jaxasoo. Kon am na foo xam buñ demee ba mu méttee métti métti métti, mun nañ booloo jéem a xool ñenn ñoo xam ne ay kilifa lañ fii, ñu dox diggante bi. Mais doo ko wax benn Mollah boo xam day toog rek yàpp yax bi di ko ruminer rek, nga wax ko benn Paate Njaay muy ratatati rek, nga wax ko kee muy wut lu mu diaboliser, nga wax ko kee, amuñu benn solution. Réew mi di riir ci Sonko Diomaye Sonko Sonko mu kii ko kii kii laa àndal ànduma kii kii coow li na kur, amuñu benn solution. Yokku coow rek, yokku coow kese, yokku problème ba kese, amul leneen. Donc ma ne kon man Mollah, man dama am droit bi ne man ànduma ci ni ko Sonko defee, ànduma ci ni ko Sonko defee la forme, loolu mooy la forme, ànduma ci forme bi, ndax ñi mu koy wax amuñu solution bi, te am na ñu nekk ci réew mi ñu am solution bi. Man ànduma ci forme bi, noonu laa ko waxee démb ne le linge sale se lave en famille. Ànd ak jàppante ak àdduna ñoo ànd. Ñàkk déggoo des fois ci ay mbir wala ci ay gis-gis wala ci ay xalaat day am en tant que ñi ngi ànd. Yàlla sax bu mu àndee la prophète sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa am na koo xam ne ñëwoon na wax le prophète sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, prophète bi jox ko solution bi, waxu ko, wax ko ne ko ba suba, mais waxu ko incha allah. Yàlla bañ a def mbir yi, xamal ko ne ak lu ñu mun a ànd da nga waroon wax incha allah parce que man lay neex. Kon foofu day mel ni réeroo nañ ñoom ma parce que Yàlla lànk na wan na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam que war a diisoo, da nga war a incha allah. Donc foofu mu mel ni ñoom foofu sax déggoo mun ñu mel ni lu mel ni mun nañ ne genre déggoo amu fa parce que Yàlla wan na ko ni da nga war a incha allah. Loolu lépp nag Yàlla moo ko def, bu ko neexoon fàtte lu ko incha allah bi, Yàlla moo ko def pour won ko ni nit ki lépp munul matul te nit dina def erreur, nit dina fàtte. Donc loolu waxtaan boobu am na ci, am na, amaat na. Léegi waxtaan boobu lan la? Xam nga tey boo ko laajoon sénégalais ñu ci bëri xamuñu ko, dañuy tëll ma rajax rek, mais ñu ci bëri xamuñu ko. Ban waxtaan la? Toog naa ak moom, wax ak moom, dafa wax rek, am na loo xam ne yéen mun xamu leen ko, ku leen ko waxul doon ko xam. Gis naa ñoo xam dañ ko jaxase, dañuy jël le vrai problème du ay Absa, Absa du dara, Absa du problème bi, Absa du problème bi, Absa li ñuy wax noonu du problème boo xam ne moo créé lii. Li ñuy wax ne yàgg na, ay mbir la yoo xam ne Sonko nee na woowoon naa ko, kon xanaa Absa moo fa nekk di jaxase. Am ma gis ñuy jël di diaboliser ay Absa ak ñuy ñëw di taxaw mel ni Absa moo dugg rek ne eh salaamaaleykum rek tas ko. Non non, sa waay doucement, kii bu la boo dégloo ne waxoon naa Jomaay, toog naa ak moom ñu wax ci, indi naa ay kii gars yi ñu toog seede ko, ma ne ko lan lañ waxante woon. Un boo laajee Sénégal lan lañ waxante woon ci kaso bi, xamuñu ko. Benn ab histoire yow munoo cee wax te wax maîtriser woo ko. Léegi lan lañ waxante woon ci kaso bi? Lan moo newoon protocole bi? Lan moo newoon protocole? Na ma ko kenn wax fii, lan moo newoon protocole bi? Waaw, mais boo leen xamul, ku xamul protocole bi bëgg a ñëw di nang, mais dafa am protocole, dafa am lu ñu wax ñoom ñaar. Sonko bu muy nekk ci kaso bi di woolu Jomaay ba Jomaay di ñëw, ñuy génne Jomaay muy ñëw ci moom, ñu toog di wax.
Dafa am lu ñu waxante woon muy contrat moral boo xam ñoom ñaar waxante woon nañ ko, nañ ko defee nii, nañ ko defee nii, nañ ko defee nii, nañ ko defee nii. Diomaye nangu. Donc loolu la ko Sonko di fàttali ko naan ko lan lañ waxante woon man ak yow, lan lañ waxante woon. Te loolu contrat moral la. Nit yi dem nañ ba jàpp ni Diomaye dafa bëgg nguur. Diomaye bëggul nguur, faalewul nguur, lijjantewul nguur, nguur safu ko de. Dire que Diomaye dafa bëgg nguur, day wut nguur, dañ vous vous trompez lourdement. C'est moi qui vous le dis. Et Sonko sait que Diomaye bëggul nguur, faalewul nguur, lijjantiwul nguur de. Barke Rasulullah, bu desoon lu dul jël jox laa la, Sonko soxla ko mu delloo ko ko. Billahi wallahi wa taala, barke alquran, bu desoon lu dul joxe, Sonko soxla ko mu soxla ko, mu jox ko ko, parce que toll na ko foofu. Lépp lu ko ko Sonko jox ji na ko ko, delloo na ko ko. Ngor gu ko Sonko jox tax na mu jël doomam bu góor tuddee ko Sonko. Gore bu ko Sonko jox tax na mu jël jabaram am doom mu tuddee ko yaayam. Kooku lépp wàcce na ko. Kooku ku ko wax leneen rek tooñ nga ko. Kooku amul ko gën a gore. Kooku amul ko gën a gore ndeysaan. Doom nu mu foore nga bàyyi fi ay frère, bàyyi fi lu ne, nga jël sa doom tuddee ko sa doomu ndey. Kooku doomu ndey rek a ko mun. Sa jabar amaat doom nga jël yaayam, nga bàyyi fi sa yaay tuddee ko yaayam moom. Kon kooku war na ngor. Lan moo tax ñu bëgg a xëy rek bëgg a jël def ko jaam quoi, def ko workat, dafa bëgg nguur, dafa naan loolu c'est pas vrai. Lu ñu décrire Diomaye c'est pas vrai, c'est pas vrai. Donc li nga xam ni moo am ak li ñuy wax c'est pas amul. Sonko ak Diomaye benn coow moo am, benn coow moo fa am. Loo xam coow rek laa la wax, coow xam nga lan la? Justice bii la. Justice bi mooy point boo xam ni déggawuñ ci. Te boo leen dégloo Sonko bu baax a baax a baax, am xel di déglu, di ngeen comprendre justice bi lay wax. Lépp lu muy wax tourne autour de la justice. Projet bi ni ñu ko bëgg a doxalee mënul dox parce que justice bi ni ma ko bëggee, jox leen ma ko ma lijjanti ko, jox leen ma ko ma lijjanti ko, bàyyi ma ma lijjanti lii. Réew mi nu mu jaxasooy nii, ku jóg saaga ma ay ndey xëpp ci kaani chaque vendredi, samedi, dimanche, man rek lañu saaga ndey, jox ma ko ma lijjanti ko. Benn point bu lañu d'accordul ci justice bi la. Ku la wax leneen day kàcc. Justice bii lañ d'accordul. Loolu mooy vrai problème bi. Ab sa jaar jàll la, du problème bu rëy. Man bu may expliquer, des fois damay expliquer wax benn histoire, mais ne veut pas dire que ci histoire bii, histoire boobu moom moo indi lépp. Problème bi lépp justice bi la. Problème bi yëpp justice bi la. Ñaa ngi may dégg? Problème bi yëpp justice bi la. Waxu Sonko yëpp justice la. Wax bu mu wax yëpp justice la. Sonko ay ñoom ab sa loolu coow am na fa. Coow boobu rek laa wax, coow am na fa. Kooku man effacé mu ci virgule. Coow ci affaire fondation am na fa. Coow loolu am na fa, wax naa ko te dara du ko dindi. Coow fondation am na fa. Boo gisee histoire bi nga xam ne fo coow fondation am na fa. Soxna yi dañoo jóg, Mari Faye jóg dem jël benn camion yóbbu ko Njagañaaw dëkkam, commencé ko di fa distribuer. Ab sa ne bëreet jóg dem lijjanti moom it ay doomam commencé tasaare. Ngeen gis ñoom ñaar, kii jaar gauche, kii jaar droite. Ñu demati ñu gis Mari Faye dugg hôpital principal di tasaare ay 100 000 ak 200 000, 250 000. Yéen a ko gis bët jaxaran, yéen a ko gis. Ki nga xam ne mooy ab sa muy jigéen comme jigéen yëpp di wujje, moom it jóg di dem lijjanti boppam, moom it di xool nii nii ndax newul Sénégal, daa voyagé. Moom mu ngay dem lijjanti fondation, bàyyiwu ko, mi ngi lijjanti fondation am, day wujje comme nu Mari di def di lijjanti ji moom nu muy dem di joxe ji, noonu la Absa di lijjantee comme di jigéen comme moom ñuy wujje, muy wuti fondation am.
Coow loolu am na parce que Sonko ñëwoon taxaw ne la projet bi bokkul, lii bokkul ci projet bi. Sonko wax na leen ko, lii bokkul ci projet bi, du lii lañ jaay sénégalais yi. Ay waxu fondation, ay waxu dajale, ay waxu nangam, c'est pas vrai, da ngeen koy arrêté. Loolu wax na ceeg Absa ne ko mbirum fondation bi ngay jaar gauche, Marie jaar gauche, nga jaar droite, ngeen di lijjanti di yor kii bi, loolu du loolu lañ jaay sénégalais, parce que moom mooy personne morale projet bi. Sonko du seetaan kenn di yàq projet bi. Ça je vous le dis, du ci foo, du ci kaf, parce que moom moo doon dig sénégalais yi, moom moo expliqué sénégalais yi, moom moo gagné confiance su sénégalais yi. Donc loolu du ko may kenn, loolu c'est trop vrai. Te ba léegi Absa bàyyi ko, mi ngi lijjanti fondation boobu, bàyyigu ko. Tant que mi gis Marie mi ngi jaaree gauche di dugg ci hôpital yi di joxe ay 100 000 ki 200 000, 250 000, loolu la Sonko mer tëj lu ne nañ ko arrêté, na dakk, daf li dóor ci table bi, na dakk, du lii lañ jaay sénégalais yi. Et c'est trop vrai, parce que moom moo jël engagement yooyu. Kon foofu loolu dëgg la, kenn mënu ko dindi, am nañ ci lu leer wér te wóor, parce que Sonko ay jabaram defuñu ko. Waaw, léegi Sonko ay jabaram gis ngeen leen ñu def ko, pourtant seen jëkkër ab kilifa la, bu ay jabaram boo leen neexoon ñu wëri ay fondation di wër di tasaare. Kon Sonko mi nga xam ne mooy personne morale bi jël engagement yi, mooy fëgg ci table bi naan arrêté leen li ngeen nekke, du ma nangu kenn mu ñëw di dajale fondation yooyu, parce que rafetul ci lu ñu jaay sénégalais yi di gis ak même Marème Faye li ñu fi def, sénégalais yi métti lu ko, ñu xëy gisaat ne rupture, gisaat ay jabaru Diomaye kii dugg ci hôpital di jël ay liquidité di jox ay 100 000, ay 200 000, ay 250 000, mais gars yi dañ naan dem allo Sonko, yow li nga jaay sénégalais yi ak li ñu fi wax ci Marème Faye Sall ki fondation, kee moom ñaari jabar la yor, kee dugg ci hôpital yi di joxe 100 000, 200 000, 250 000, li ngeen jaay sénégalais yéen Sonko. Kee ne ah man de daje naag ab sa fële may joxe, moom it may joxe ay saako ceeb ak li ngeen jaay sénégalais, lii mooy rupture. Kon Sonko mooy fëgg table bi, te loolu def na ko, fëgg na table ba coow am na, loolu kay dindiwuñ ko, lu ñu wax xam nañ ko, maîtriser nañ ko. Te ba léegi lu ma leen di wax ni ab sa bàyyiwul fondation boobu de, mi ngi taxaw pour teg fondation boobu. Sonko bëggoon am na ci droit ne leen duñ nangu fondation bi, mais dañuy continuer ci luñ daan wax parce que loolu moo am solo. Ma ne le problème, le nœud du problème entre Sonko ak Diomaye, c'est la justice, c'est la justice sénégalaise. Xaw ma ba xam da ngeen dama ciy dugg wala damay wër nan laa ko mun a élaborer. Ok, justice mooy problème Sonko ak Diomaye. Dinaa leen expliquer tey le réel problème entre li nga xam ne moo indi coow li. Du ay affaire gouvernement, du ay affaire njiit, du ay affaire ay 2029 ak 2000. Diomaye s'en fout. Boo ko Sonko laajoon léegi mu jox ko, léegi mu jox ko mu diriger. Vous savez, justice bi mu ñëwee ñu toog, wax na ko sax démb, Sonko wax na ko maintes fois. Bu ñuy wax ci justice, ñoom ñaar Sonko ak Diomaye dañoo wax ci justice ba tàyyi. Xam nga Sonko am na fu mu waxee sax àll la waxee nag, on le comprend parce que dafa sës, parce que wax na ko sax père de famille bu toog bu taalee télé ba ñu ngi saaga ndayam, mu taal rajo ba ñuy saaga, mu fay télé ba taal rajo ba ñuy saaga ay ndayam, mu ubbi fii mu dugg internet ñuy saaga ay ndayam, fu mu dugg ñuy saaga ay ndayam, saaga ay saaga saaga. Mais kooku nu muy def? Ay doomam taxaw nu xujj bu seen bàyyi ñëwee ci kër gi bu taalee télé bu tay ma toj waay Sonko nga leen Sonko Sonko duñu wax Diomaye, Sonko Sonko rek ngay dégg, parce que ñoom Diomaye dañ ko réservé ne Sonko rek, Sonko yow bi Sonko yow Sonko yow Sonko bu ma la yow Sonko ma ñam ma ñambaan ma kii di ko def lu ko sur Sonko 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 Sonko. Mais sincèrement lan laa def? Man damaa joxe président, man ministre la, premier ministre, mais man dëkk bi musula chamboulé nii ñu bàyyi président ba topp premier ministre ba.
Donc Sonko lu mu wax yépp ci justice bi la. Bu Sénégalais am tuuti réflexion xam ni problème bi justice bi la, foofu la am problème ak Diomaye. Coow li foofu la tàmbalee. Ma ne leen ni Sonko mel laa mel. Bu may wax waxu fausse commune, ñoom toogaguñ ci nguur. Man leen sénégalais yi, l'homo sénégalensis dama ko jàng benn xeetu jàng boo xam ne yaradiku na benn xeetu yaradiku, bañ na réewam benn xeetu bañ réewam, bëggul dara lu dul intérêt ci benn xeetu bëgg lu dul intérêt crypto personnel. Am na nu nga ko mun a yaree, am na nu nga mun a defee ay réforme ba yar ko ba mu ne cocc pour nga mun a doxal. Kenn mënul tabax réew mi te tabaxoo nit yi. Loolu man maa ko mës a wax. Ma ne benn njiit du fi diriger réussir ko te tabaxoo nit yi. Nit yi ñoo yàqu yàqeet. Ku leen tabaxul, réformer leen, yar leen, du ko réussir fii ci kaw suuf. Saa yu ñëwee di tabax réew mi, bàyyi nit yi. Bu ñu paree, nit yi yàq luñ tabax, ñëw toogaat. Saa yu ñëwee jël tegal leen fi oto, nit yi dugg ci oto yi yàq ko, ñëw toogaat. Saa yu ñëwee ñu defal leen ay fosse, ñu ñëw nit yi génn buddi fosse yóbbu ci ay ferraille, ñëw toog. Nit yi lañu rate. Dañoo ragal a songu nit yi, defar nit yi. Loolu man dama ko wax parce que dama jàng l'homo sénégalensis, xam ni sénégalais bii doomu aadama. Ma ne Yàlla bu fi wàccoon, dama joxe sax exemple boobu, yàgg naa ko joxe, Yàlla bu fi wàccoon doon président wu Sénégal, ma ne ki nga xam ni moom mooy Mohamed sallallahu alayhi wasallam doon premier ministre, Jésus Christ doon ministre de l'intérieur, keneen ak keneen mi yeneen yi, ma ne day échoué bu ñëwee di defar réew mi. Ñëpp téye seen gémmiñ. Loolu ñëpp ko xam ci man, di ñëpp mujj nangu à l'unanimité li ma wax. Ma ne kon problème bi nit yi la. Léegi Sonko ci boppam ñu bokk benn idéologie, mu xam ni nit yi ñooy problème. Mu ne nii buñ ko bàyyee nii day yàqu. Nit yi il faut ñu yar leen. Nit yi nag ba leen bëgg a yar, lan laa waxoon? Da ngay dégg wóoy wuy sama ndey ayya gë ka këdd kë wuy sama ndey wuy rey na ma, yuuxu yooyu noonu. Xëy na Diomaye du ko arrangé ci réew mi muy jiite dégg yuuxu yi wuy sama ndey wuy ay kë ka ñëpp gë gë dóor këdd te karaj wuy sama ndey yooyu noonu. Ma ne réew mi ku koy defar di nga yàgg dégg wuy sama ndey. Tant que wuy sama ndey déggoo ko, jàppal ni réew mi defaragoo ko. Lii wax naa ko ba tàyyi, non dégg ngeen ko. Donc Sonko xam na ñoo bokk benn principe. Sonko xam na ni wuy sama ndey mooy defar réew mi, ay ñuus yu metti mooy defar réew mi. Léegi nag moom ñi ñëw fal benn justice, justice bi ñu bëggoon leen bàyyi ñu indépendante def seen affaire. Justice bi lànk na ñoom duñ dox loolu, na ñoom duñ dox mission boobu ba tëdd ci suuf. Sonko loolu lay wax Diomaye, may ma ma lijjanti lii, may ma mun naa ko lijjanti, may ma ma lijjanti ko. Mais Diomaye xam ni bu ko Sonko dee lijjanti réew mi dina tàng, coow li dina bëri. Est-ce que loolu moom dina ko arrangé mu toog ci réew mi, réew mi di nga ay wëy sama ndey wëy yaay yooyu dóor ci kaso bi, xëpp ci kaani, topp gars yi, marquage à la culotte, loqati policiers yi rey, loqati gendarme yi rey, loqati militaires yi tiire booy yi Casamance yi rey, et cetera et cetera, dàq leen, jàppe commanditaire yi, dugal ci kaso yi, tëj, bloqué. Loolu mooy sama jikko man loolu noonu laa mel. Ne wax naa leen ko, nëbbu ma ko dara. Bu doon man la avant Sonko di wax, ma ne man mooy sama jikko. Sonko sama jikko la jël, bu doon man la nii laa koy defee. Du ñu am jàmm. Policier yu fa rayek yu tiire yu leen commandé commanditaire yëpp lay lem takk bu mu dëgër, tuur leen ci kaso yi, liggéey loo leen travaux forcés perpétuité, dugg ci gendarmerie bi ñu def sale bu la yëpp, nervi yëpp ma rajaxe leen, ma moxoñe leen, lem leen ba ñu ne kok, mu tuur leen ci kaso yi, dund loo leen jaxanama ci kaw suuf. Man loolu man maa ko wax, ma ne man noonu laay doxee, man noonu laay doxee. Sonko noonu la mel te loolu la bëgg, loolu la bëgg mu doxee. Diomaye bii jiite di bëgg stabilité dal réew mi, mbaa buñ songee du am ay problème, mbaa buñ songee gars yi coow du bëri, mbaa buñ songee gars yi mbir mi du wëlbatiku, mbaa buñ moom est-ce que buñ songee gars yi stabilité boobu noonu may wër dina amati. C'est foofu la problème bi nekkee.
Mooy seen ñàkk a déggoo buy am ci ñoom. Loolu kese la. Benn. Ñaar, loolu pour nga def ko, il faut que justice bi ànd ak yow. Loolu kenn mënu ko réussir bu justice bi àndul ak yow. Te justice bi boo ko bàyyee ci ni mu demee, doo ko gañe. Da ngay wut say élément comme nu ko Macky Sall defoon ci justice bi. Dafa amoon ay élément gladiator ñu taxaw di xaar. Boo lemee ñaala bambiste ba mu lemu, nga sànni ñu këdd gëg gëg tëll, sànni ci fosse commune au suivant. Mag Abdoulaye Wade noonu la amee woon ay éléments yoo xam ni demal nga for nga indi ma yar, for indi yar, for indi yar, for indi yar. Dëkk boo xam ni éducation égale yar, fouet égal yar, maanaam dëkk boobu kenn du fi yaru te fouetté woo ko. Bañ nañ ko ba wolof du fa teel a muus. Yar mooy éducation, yar mooy éducation. Kon kii pour mu am éducation foog nga fouetté ko. Loolu lay signifier. Xale bu fi yaru dañ laa yar. Nuñ la yaree? Yar lañ la faaj ba nga yaru. Kon yar égal yar, éducation égal yar, fouet égal yar. Kon pour yar kii foog nga fouetté ko. Loolu nag justice danga fay am say nit yu dëgër yu taxaw. Bu ma la yónnee rek nga lijjanti ko nu mu gën a gaawee, mu saf sàpp ci moom. Mbéj buy yar mbooloo ci benn lex lay dal. Loolu nag problème bi mooy foofu la Diomaye ne moom du jël loxoom du ko dugal ci justice bi, moom du expliquer ci justice bi, moom du am benn interréaction moom ak justice bi. Voilà le problème. Problème kese boobu kese mooy problème bi. Sonko moo ne ñii doom ndey nii lañ leen di def pour ñu yaru. Ñii bu ñu bëggee diriger dañ leen di yar. Ñii nekk ci télé yeeg di saaga suba ngoon, guddeeg bëccëg, ku wax ñu saaga sa ndey, xëpp ci kaani, wax lu leen neex, dem tëddi nelaw, kenn du leen bàyyi noonu. Dañ leen di yar ci justice bi. Pour yar leen ci justice bi, nu ko so Abdoulaye Wade defee woon, Macky Sall tam dafa amee woon loolu. Macky Sall dafa amoon tamit ay salle, ay magistrat sale boulot yu fa nekkoon. Da ngay ñëw ñu fàtt, ñu dugal ci kaso ba fàtte. Bu leen fàtte yàggul. Ñooñu ñëpp Macky Sall moo ñëw waxoon ak ñoom contrat ne la gars yi dama bëgg lii laay man sale boulot laay def, dama bëgg yar sama ñii jàmmaarloog man, donc il faut ngeen toog fii géral ma, bu ma indee ngeen dóor ngeen rëkk ndigg. Donc système boobu mu ngi ci justice bi. Sonko moom nee na moom, Diomaye nee na moom du def benn réaction jëmale envers la justice. Sonko daa bëgg ñu lijjanti ko ci ñi yar leen ci justice bi, parce que justice rek mooy yaraate, ñi yar leen ci justice bi. Lii mooy problème bi, amul leneen. Ku la wax leneen waxul la dëgg. Sonko lu mu wax yépp, bàyyi ma ma def, boo kii bàyyi leen ma ma gérer, boo bàyyi leen ma mu gouverner. Loolu yépp ngay dégg moom mooy dafa am lu ma teree lijjanti lii. Problème bii, problème bi du problème bu rëy, problème bu neex a ngi nii te yomb, bàyyi ma lijjanti ko. Diomaye moom nee na moom du dugal loxoom ci justice. Foofu rek la ñàkk déggoo am, foofu kese la, amul leneen. Ku la wax leneen, démb waxu Sonko yépp ça tourne autour de la justice. Kon loolu leer na pour la vraie information, loolu la, mbirum justice la. Moo tax ma leen doon wax naan Sonko dafa bugg affaire bi réglé kut kuku, Diomaye daa bëgg mu dal. Te Diomaye moom nee na moom en aucune manière du dugal loxoom ci justice bi. Donc foofu mooy problème bi. Léegi nag loolu lu ñu mën a toog waxtaanee la, fii dara yàqu fi, lu ñu mën a toog waxtaanee la, parce que ñu ngi doog a gis ci réew Sénégal ñuy jiite justice bi jàmmaarloog ñoom. Premier ministre di bind ministre de la justice courrier, mu tontu ko, mu bind mu tontu ko, mu koy interpeller ci ay mbir. Mi ngi doog a am, mi ngi doog a am premier ministre bu taxaw. Amadou Ba musul génn def ak lu mu xam yëpp, musul génn naan Macky Sall lii, Macky Sall lee, Macky Sall lee, musul ko gis. Donc ni Sonko bëggee du forme bu Diomaye di doxee. Kaay ñu régler justice bi, nga xam ne ñu justice bu teg justice Boo xam ni bu gëm projet bi, xam projet bi pour ñu yar askan wi. Diomaye ne moom du jël loxoom du ko dugal ci justice bi, du def benn action di ko jëmale ci justice bi. Loolu mooy coow li nii, loolu rek mooy coow li. Léegi nag Sonko benn côté dama koy nangul benn côté, parce que loolu la dem ba nga xam ne mu xam ne fii kon affaire du mun a dem carrément, du mun a dem nu mu bëggee mu dem. Mu ne xaaral ma dem aviser le peuple, ne la ah kon gars yi boo leen gisee jàpp ñu ñu rey nit yi, justice bi moo ko yeexal, moo ubbil benn enquête. Boo leen gisee jàpp ñu nervi, jàpp ñu commanditaire, jàpp ñu ñu def sale boulot, jàpp ñu sàcc ay milliards, jàpp ñu nangam nangam, ah yoruma pouvoir de décision bi. Wax naa président ni ñu war a doxalee pour lijjanti loolu. Moom président jëlul engagement yooyu, ñu lijjanti justice bi bu dëgër, justice bi régler problème yi. Donc yoruma pouvoir de décision bi, gouverner wu ma, maa ngi fi premier ministre la, mais ni ma bëggee gouverner, ñu jox ma volant bi ma gouverner, ñu jox ma volant ma dawal ko, aw ma ko. Te problème bi justice bi la, justice bi la. Bu ñu nee justice bi nag, police bi, gendarmerie bi, armée bi, ba ci magistrat yi, amul, lépp statu quo la. Amul benn feuille bu ñu ubbi ne enquête yi la ñu ubbi pour commencer xool meurtrier yi, ñi commandité, les commanditaires, et cetera. Amul benn enquête bu ñu ubbi. Ñi fi jot a wax ku néew ci problème boobu dañ leen woo, menacé leen. Am na ñoo xam police centrale woo na leen, am na ñoo xam ne gars yi woo nañ leen, menacé leen. Bu ma ko déggatee ñu ne cocc, réew mi ne cocc. Donc c'est la seule problème bu nekk diggante ñàkk déggoo wala ñàkk bokk gis-gis bu existe entre Sonko ak Diomaye, mooy appréhension bu ñu am ci justice bi. Diomaye jàpp na ni ni Sonko bëggee moom bu ko defee dëkk bi dañuy wëlbatiku ne gars yi dañoo instrumentaliser justice bi, dañoo utiliser justice bi kon nu ko yeneen président yi doon utiliser pour ñu régler compte yi. Sonko xam na ni mënuñu fi def dara régler li fi nekk bu ruxaxaabeeg toyi boyi bi te jaaru ci justice bi. Ton justice moo war a am fulla ak fayda régler ko. Loolu rek mooy problème bi, amul leneen. Foofu rek la mooy ñàkk déggoo bu existé, mais ay histoire amul, ay reyante amul, ay xeex amul. Donc Sonko comme dem na woote wax ne ah sa waay projet bu ñu waxoon ci lii dañ ko war a régler amul. Te tamit am na ay infiltré yoo xam ni dugg nañ fa wër leen, te yooyu yuuxu naa ko fi ba tàyyi. Chaque jour bu ñu indexé ab nit naan ko yow yaa recruter kuluna, man leen primature mi ngi fees dell ak kuluna, lu ngeen di woowee kuluna. Ma won leen benn paa bu am 75 ans, ñëpp ñu nekk ci hip hop bi xam nañ ko, mi ngi tudd Abdoulaye Koundoul. Jamonoy Senghor bu mu ubbee école des beaux-arts, ñoom ñooy les premiers étudiants yu fa jàngee. École des beaux-arts, les premiers étudiants yi jàngee école des beaux-arts bu ko Senghor ubbee, Senghor ñoom ñoo fa njëkk. Mi ngi ak 76 ans ba léegi mi ngi ci administration bi. Moo nekkoon conseiller technique culturel bu Amadou Ba. Ci hip hop bi la nekkoon, dem Sorano, Amadou Ba récupéré ko, yóbbu ko ministère, mu nekk premier ministre, mu def ko conseiller culturel. Moom mu ànd ak Amadou Ba politique, ànd ak moom def lépp, nekk pas plus de 76 ans. Moo nekk nii tey primature moo fa nekk ba léegi conseil culturel bu Sonko. La nekk ci palais ba, ba may wax ci chiffres yi, paa boobu nekkoon ci chiffres yi, jiite chiffres yi, jàpp xale yi chiffreurs yi di leen toroxal. Ma ne leen am na paa bu màgget fa ne bu saytaane buy jaxasee palais ba. Bokk na ci ñoo xam ne ñoom ñoo dàq sax ñoom Cheikh Omar mbii, Cheikh Omar Diagne bu ma koy wax fii kañ la ba buñ koy mujjee génne yàggul. Yeneen paa yaa nga fa taxaw tàng jër, yàgg ci système ba, nekk ca palais ba fees fa dell. Am ñeneen ñu ñu raxaat ñu indi.
Te ñu xam lépp lu xew. Ñooñu fees fa dell. Gis nga nu ñu feesee ci palais ba, noonu la ñu feesee Kundul bu xalam 2. Merci beaucoup. Pas Kundul bu xalam 2, Ablaye Kundul bu xalam 2 mi ngi ba léegi moo nekk conseiller technique culturel bu Ousmane Sonko primature. 100% kuluna, 100% kuluna. Macky Sall dugal ko fi ci politique, mu nekk ci politique, ñu jox ko suñu fonds culture urbaine bi farax fond, mu naan ay fonds perdu, ay nangam nangam. Rappeurs yi toog coow li na kur ma tegal la. Yéen a ngi fàttali ko weeru koor yi ma jàppoon fi naan kundul kundul kundul, kooku la kundul suñu fonds yi doon song fi ñoom awadeg yooyu di wax ay kundul, di wax la G7 beeg yooyu. Yéen a ngi fàttali ko kundul gii la ma takkal ko rajo yi bañ jëlee ko foofu yóbbu ko Sorano. Kundul boobu ba léegi mi ngi fi. Boo demee primature di nga ko fekk, mooy conseil culturellement ci waroon retraité, mooy conseiller Sonko. Malgré que Sonko bëgg na raxas système bi yëpp, mais système ba mi ngi toog ba léegi. Kooku la, kooku ku ma doon wax kundul ba ma doon wax li ma leen wax 2020 la woon, 20 weeru koor ya 2020. Awadi moo fi dikk di bàcca yóbbul ma laaka lii la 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 ndëkkata ma këta sëkkata ma këta sëkkata ma këta. Kundul googu noonu ma doon wax noonu ba léegi mi ngi fii. Moom moo ne woon conseil culturel bu Amadou Ba, nekk ak Amadou Ba, ànd ak Amadou Ba def campagne ba jeexal. Depuis xalam 2 ba léegi mi ngi encaissé ay millions wu sénégalais yi, ma nga fa toog ba léegi. Te pour ne pas citer que lui, ñi ngi fees dell foofu, ñoom fa fekk rek la fa bàyyi. Ñooñu ñi ngi palais ba, ñi ngi primature, ñi ngi ci ministère yëpp, ñi ngi fees fépp, ñi ngi fees fépp. Taxaw dëgëral affaire yi, wër nomba affaire yi, maîtriser affaire yi, téye ko. Doo kenn du dem, kenn du dikk. Fees dell ci administration. Donc kon muy def doon ay entourage yor affaire yi. Kon fii problème justice la ñu am ak problème raxas administration bi. Ñaari problème moo fi nekk, justice ak raxas administration bi. Léegi nag dama gis lépp gars yi jël ko jiiñ ko Jomaay quoi. Dañoo fàtte ni bërki démb rek Jomaay jógoon na fi taxaw wax ji Sonko wax nii, ma tegal leen ko Jomaay di wax la même chose. Jomaay tey nag gars yi jël nañ ko féetale ko lépp, comme si Jomaay moo bëggul mbiri avancé, Jomaay moo bëggul mbiri dox, Jomaay moo bëggul nangam nangam. Jomaay nee na impunité dafa dul am fii Sénégal. Loolu Jomaay moo ko wax, ngeen koy dégg conférence de presse. Impunité bi dafa jeex. Bañ naan Jomaay moo gën a tàng Shine, Jomaay moo gën a mer Sonko. Ba Sonko moo taxaw boppam ne ni Jomaay tàngee tàngeewu ma ko, damay Jomaay day bëgg a dóor, ma ne ko wàccal wàccal loxo bi. Loolu Sonko moo ko wax. Jomaay taxaw na fi Sénégalais bi yëpp di ko déglu, mu ne impunité bi day jeex. Ñi rey xale yi, commanditaires yi dañ leen di topp. Ñi nga xam ne ñoom ñoo rey xale yi 84 87 morts, loolu Jomaay génn na ko ci gémmiñam. Kon kay kenn mënul taxaw ne Jomaay moom buggul lii. Kan moo mun a taxaw ne Jomaay moom buggul mbir yi leer? Te Jomaay taxaw conférence de presse fii taxaw wax ko ne impunité moo dul amati ci réew mi. Taxaw ne justice day am, 87 morts yi du neen, dañ leen di topp, dañ leen di traquer les commanditaires ak criminels yi, dinañ leen jàpp, dinañ dóor ci kaso bi, justice sera faite. Loolu Jomaay wax na ko. Kon kay ku wax loolu def ci conférence wax ci bañul. Ñi ko war a def ñoo ko deful. Ñu ne ko waxal ak ñoom, mu ne moom du laal loxoom ci justice. Justice bi xam nañ seen liggéey, nañ ko def. Bañ ko waxee léegi nag, comme li nga waxoon lépp nañ ko def, mu ne waaw, mais moom du ko def parce que du wax justice bi def la, justice bi moo ko war a def. Kon kay les personnes à interpeller, mais c'est la justice. Justice Diomaye xaarul, c'est la justice qui refuse. La justice moo bañ diligenter les affaires. Am na foo xam nag damay wax dëgg rek nag, bañ a nëbbu bu mu desee Diomaye côté bu mu ko yeexalee dëgg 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 mooy justice bu bañee Na ñoom duñu def, duñ topp, duñ leen topp ci seen rythme, da ngay remanier. Loolu moo waraloon ñu bëggoon remanier. Justice bu bëggul topp ci sa rythme, da ngay remanier, parce que match bi moom, il faut que joueurs yi bokk benn rythme. Ku munul daw ci rythme boobu noonu, ngeen génne ko. Diomaye taxaw na fii xas fi administration bi, ne administration bi doxul, ne amul benn marge de manœuvre, administration bi demul dikkul. Loolu Diomaye wax na ko, Sonko wax na ko démb. Diomaye wax na ci justice bii ne dinañ traquer les commanditaires, dinañ topp ñu rey xale yi, dinañ leen jàpp et justice sera faite. Loolu Sonko wax na ko démb. Kon fan lañu réerooyee? Yooyu yëpp ñoo ko nuru. Diomaye def na conférence wax ko. Kon fan lañu réerooyee? Ci application justice bi mooy problème. Justice moo lànk loolu. Mooy saa yi ñu waxee ministre de la justice na woy présomption d'innocence, may leen ñu temps ñu waxtaan, xool nuñ koy doxee, parce que affaire yi du dawee noonu. Boo leen seetloo, saa yu gars yi ñëwee tàng jër naan ayca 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 ayca, mais sa waay Ousmane Diagne day dalal. Ousmane Diagne, boo leen gisee ni muy waxee, Ousmane Diagne mooy dalal doucement. Xam nga nit doo ko attaqué, jiñ ko kii présomption d'innocence. Fu ñu dem mu indi loolu. Waaw, justice du doxee noonu, après dañ xool dossier yi. Donc conférence yi mu am yëpp, moom bu ñëwee loolu lay wax. Kon bu ñu waxee dëgg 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 dëgg, exécutif bii, li Sonko bëgg, Diomaye bëgg, benn la. Benn problème lañ am, mooy justice bii. Lan moo tax moom nangul topp leen ci rythme boobu? Te Diomaye moom nee na àla kulli al kenn munul fexe ba mu def pression justice bi pour ñu def lu mu bëgg. Moom loolu moom ay principe am la, ay principe am la. Nee na moom fu mu taxaw, àdduna wërngal këpp munu ko pousser ba mu dugg ci justice naan leen ayca def leen li gën a gaaw, def leen li ñu santaane. Mu nee na moom du def loolu. Ku nekk am nga sa conscience tranquille. Donc problème boobu, problème mu nañ ko wax te dee, problème mu Ousmane Diagne la. Bu yéexee rek Ousmane Diagne la, amul keneen. Bu ñu remanier woon, defar justice bi, justice bu dëgër boo xam ne justice bu ñu bëgg ñoom, parce que dafa am justice bu ñu bëgg ñoom, il faut l'assumer. Dafa am justice bu ñu bëgg gars yi, justice boo xam ni ay genre Mollah Morgun ñoo fa nekk toog, du ñu def lu salte nag, mais ku ñëw def loo war te def, ñu rëkk sa ndigg, amul caaxaan. Genre Mollah Morgun boo xam ne sarab salaamaaleykum, ñu def ko justice rek, mu commencé appel à la guerre, boum, aja combattant pour jóg leen, aja ñu topp gars yi. Enquête yi di ubbeeku, tak tak, ñuy jàpp gars yi di dóor ci biir, muy ñëw may fëgg fëgg, aja na ñëw, na ñëw de, na ñëw. Bu dootoon kenn nag, mais ku rey du fanaan, du dox ci mbedd mi. Ku rey benn xale dox ci, ku takk deret doo dox ci mbedd mi. Ñoom ñëpp dañ leen di traqué, dóor ci biir. Il faut ñu am ku mel noonu, benn gaan bu tàng, bu justice tàng, ñu taxaw, ñoo xam ne bañuñu dara. Ay non, dañ ko instrumentaliser, dañ leen jënd, dañ leen, tu t'en fous. Yow jënduñu la, xam nga ne jënduñu la, mais da nga bokk ak ñoom idéologie, bokk ak ñoom principe, bokk ak ñoom li nga xam ne moom mooy ni ñuy gisee ñoom projet bi. Tey bu ma newoon ci justice boobu noonu, man dama ko réglé, man kese mën naa ne bàyyi ma gérer ko léegi mu réglé wu. Benn milliardaire bu sàcc ay milliards doxantu fii, barke alxuraan, benn milliardaire du fi doxantu, bu sàcc alal du fi doxantu, ak koo mën a doon. Benn raykatu nit moom doo traîner à un an et quelque, raykatu nit yi di dox seen soxla, ñu tiire xale yi di dox seen soxla. Loolu kaas naa ko fi ba tàyyi, xeex naa ko ba tàyyi, yuuxu naa ko ba tàyyi. Donc justice bi moo am problème. Comme Diomaye moom neen du def benn pression ci justice bi, justice bi moo am problème, mooy seen problème ñoom, mooy seen ñàkk déggu, amul beneen. Seen tàkk justice bi mooy seen problème. Sonko ak Diomaye, justice bi fii lañ déggoowul. Doxal ci kaw, doxal ci kaw gaa yi, ni nga doxal ci kaw gaa yi, ñu régler justice bi, ñun ñu régler gaa yi fi nekk, les brebis galeuses, sàcc yeeg bandi yeeg yooyu, ñu mettre leen hors d'état de nuire, diriger. Bu ñu amee kenn ku mel ni benn Sonko ci nu bëggee mbiri changé ci justice bi, mais affaire day dem. Mais problème bi moom mooy Ousmane Diagne moo yeex, moo yeexi mbir. Te Ousmane Diagne tam moom tam kenn du ko bu max, kenn du ko bu max moom tey. Waaw, kenn du ko bu max, kenn du ko parax parax. Loo wax dana la may ma. Yaa ngi fàttaliku fii conférence bu ñu defoon, Sonko, ministre du finance, affaire yooyu noonu, xaw ma du budget, ay ñoom Ousmane Diagne. Saa yu Sonko waxee taal, gars yi gis ngeen lu ñu def, dañu yóbbu sous-sol, quatrième sous-sol, sàcc ay milliards di taw di kii nangam, ñii dañ leen di traqué. Boo joxee Ousmane Diagne ne waaye wax nga dëgg, bon, ministre, lu ñu waxoon gars yi, nee nañ am na lu ñu wax la loo xam ne il faut ñu def ci enquête yi. Donc wax nañ ni am na sàcc nañ ay milliards, wax nañ comme nu ko Sonko waxee, sàcc nañ ay milliards, mais loolu yëpp présomption d'innocence lañ leen mën a jox. En attendant dinañ def enquête yi, dinañ ko ubbi, dinañ ko nangam. Xoolal yow àll bi nga am naan tey ñu waaye boo ñëwee nii la lay def, dalay sotti glace, dalal la ba nga ne présomption d'innocence, ñu xool, dinañ ci jóg daal, dinañ ci jóg, mais bon, affaire yi tamit justice du doxe noonu, dañuy dal, ñu ubbi enquête yi, ñu xool ñi nga xam ni ñooy fautif yi ñu kese. Mais yéen dégg ngeen ko, def na ko fi, génn na fi fukki yoon def la même chose. Te kii moom Diomaye moom dafa décider ne moom du ko dóor pression. Mais problème yi pour dëgg vrai dëgg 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 rek, problème ci Ousmane Diagne la, ci Ousmane Diagne la. Bu ñu defoon nag remaniement foofu rek laa nangul Diomaye ne buñ waroon na mun a accepter remaniement bu ko Sonko wax, parce que remaniement bi mooy tax ñoom Ousmane Diagne yi tëb ñu dem jël benn justicier bu criminel, bu justicier laa wax nag, bu criminel bu tàng, bu sadik, bu amul benn du day doon ku dëggu nag, pas ku foo de, ku dëggu, koo xam ni moom day taxaw, mais du amul yërmande ci criminel, amul yërmande ci criminel foncier, amul yërmande ci criminel financier, amul yërmande ci criminel fiscaux, amul benn yërmande ci criminel financier, foncier et fiscaux. Loolu moom manqué. Bu ñu waxee dëgg rek, dëgg rek ngeen bëgg ma wax leen, mais Ousmane Diagne mooy problème bi diggante Sonko ak Diomaye, mooy justice bi. Moo ne Ousmane Diagne nag mooy justice bi. Waxu Sonko yëpp justice bi la. Diomaye génn na fi maintes fois wax même chose ne de commanditaire dañ leen war a chasser, justice dafa day am, dinañ leen topp ñu rey xale yi. Loolu yëpp dégg ngeen ko ci Diomaye. Kon kay Diomaye bañul loolu. Kon fan la arrêté? Mais ci justice bi la gars yi. Lii rek mooy problème bi, loolu rek mooy problème bi. Lii mooy problème bu exister sincèrement diggante Sonko ak Diomaye, parce que Sonko xam na ni pour ñu diriger il faut mais wax bërki dem rek laa ko fi wax. Ma ne bu ñu demee ba réew mi Amadou Ba di dox ba léegi ay soxlaam, Amadou Ba boo xam ne Sonko def ne dañ ko jàpp mu bokk nañu gën a dàq sàcc Sénégal, dafay doon jël ma ne ko teg ko ci suuf. Moo tax mu ne moom dafa mer sax, daf ne waa mais nan la ñuy di sàcc ay milliards yi dox seen soxla? Mais kan lay wax? Justice bi la di dox ay soxla, ñu ñëw di topp ay nit boo ci 50 millions. Moustapha Diop bu kii lu mu tudd 500 millions lañ ko toppee. Moustapha Diop bu Louga 500 millions. Te ñuy wax ay waxu milliards, jàpp ñu benn milliardaire. Milliardaire yi sàcc alal réew mi yëpp a ngi dox seen soxla. 90% ñu ngi dox seen soxla, 99% ñu ngi dox seen soxla. Donc mais loolu kan la? Ku ko wax Diomaye da nga koo tooñ. Diomaye du ministère de la justice, te moom décision am nee na moom du jël loxoom di ko dugal ci la justice, du def pression justice bi. Kon kay mais sama gars yi nag nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax, mais justice bi la. Bu dee da ngeen di jàng wax bu baax di dégg lu Sonko wax, amul fu mu waxee ni Sonko Diomaye liggéeyul wala Diomaye mënul liggéey wala Diomaye xamul liggéey wala Diomaye day yàq liggéey. Déedéet, dafa wane ne ah man gars man maay personne morale bi, du ma bàyyee kenn liggéey bi, waaye ni ma buggee gouverner mënul nekk, parce que sama copain Diomaye lu mu leen waxul, wax naa ko ba tàyyi ne gars yi nañ def pression ci justice bi, mu bokk ak ñun benn nu ñu doxee, mu bokk ak ñun benn rythme. Diomaye ne ko man du ma pousser justice bi, du ma def benn pression ci justice bi. Loolu man sama gëm-gëm la, man du ma def benn pression ci justice bi. Justice boobu nag moo taxaw.
Sonko génn, ah kon setal ci loxoom, ah man day gars yi kon leer na, awma benn pouvoir de décision, gouverné wu ma, parce que man ni ma ko bëgg mu doxalee noonu, buñ ma joxee lengay dañ ma koy bàyyee, dañ may jiital, mais dafa mel ni mu dafa am sama tànk yuñ tënk, dañ ma jiital na ministre de la justice bokk ak man benn rythme, ñu lijjanti Sénégal vite fait, defar ko avancé. Loolu rek la. Donc fii bu ñu remanier léegi, tànn ñoo xam ne ñoom xam nañ ni ñii mun nañ ànd ak ñoom ci nu ñuy gisee, bokk gis-gis, bokk rythme, parce que ñu bokk rythme ñooy doxandoo, bokk rythme, bokk vision, bokk lépp. Kon heure bi waxatuñ ko. Fi amul beneen réeroo bu fi am, amul beneen réeroo bu fi am. Justice bi mooy ministre de la justice, ministre de la justice mooy jël magistrat yeeg yooyu ñu fay toog, parce que moom moo fa nekk, moom mooy jël. Gis nga ministre de la justice bu mu ñëwee dafa jël ñu doon def sale boulot yëpp, ñi ñu yóbbu leen Tamba, ñi ñu yóbbu leen fii, ñi doon ay secrétaire, et cetera, et cetera. Justice bi mooy ministre de la justice. Ku xam Ousmane Diagne nag xam ko ci dëgër bopp, ci wowle, ci kenn du ma pousser, ci kenn du ma jaay sañ-sañ, ci kenn ku nekk rek dafa am say jikko de. Dama ne waxuma gone yi doogu judd, dama ku xam Ousmane Diagne xam ko ci wowle, ci dëgër, ci mën a bañ, ci ay kenn du ma puus, kenn du ma bumax, fu ma taxaw laa taxaw, ni ma koy doxalee laa koy doxalee, kenn du def pression ci man. Noonu la jàppanteeg Macky Sall, noonu la képp ku mu jàppante noonu la jàppante, képp ku mu am ak problème noonu la am ak yow problème. Kenn du ma bumax, kenn du ma teg sañ-sañ, kenn du ma diriger, kenn du ma forcer, kenn du ma yónni. Ku xam Ousmane Diagne donc ni mu ko bëgg a doxalee rek la koy doxalee. Boo leen demoon tey ji nga laajaat ko, même chose lay wax. Donc foofu xuloo amu fa, réeroo amu fa, ñàkk waxtaan rek moo fa am. Kii ne la nañ ko defee nii, nga ngaa booy man de bugguma dugg ci affaire yi, comme jox nañ ko waaji na ko gérer, te kañ ko jox moom tamit buggul ku ko puus, buggul ku ko bu max, day am ay rythme yu muy demee. Donc benn côté, comme nu ma ko waxee, Sonko di wan leen ne ah gars yi man de awma benn pouvoir de décision, gouvernement voilà, bu jox bàyyiwuñ ma lengay, mais Diomaye it moom mënul def benn pression. Non, loolu bokkul ci pacte bi, loolu du pacte li may wax nii, du pacte bi. Waaw, loolu du pacte bi. Des fois buñ toogee di waxtaan, pacte boobu muy wax noonu du loolu. Waaw, pacte boobu du loolu. Waaw, pacte bu ñu waxtaanee ñoom du lu ma lay wax nii, bokk, ça n'a rien à voir avec la justice. Waaw, des fois Sonko da koy fàttali ko, da koy fàttali pacte bi. Pacte boobu nag bokkoon na ci ni moment bi waroon na fekk lu bari ñu régler ko, lu bari waroon nañ ko régler te mënuñu ko régler. Te li ñuy wax yi ñu war a régler yëpp, Sonko waxul waxu économie, féetale ko ci Diomaye ne réew mi dafa metti parce que Diomaye la, déggu leen ko ci économie. Waxul ni réew mi santé bi daa metti, Diomaye la, déedéet. Li mu wax yëpp ci dëkk bi ni muy doxee, saaga nday yeeg xëpp ci kaani beeg média yi jaxasoo ni biir buy daw ak kenn xamul kan mooy kan ak coow li bëreeg ci réew mi, ku mu neex saaga ku la neex, et cetera, et cetera. Commanditaires yi di dox seen soxla, sa criminels yi financiers yi di dox seen soxla, criminel foncier yi di dox seen soxla. Kon lépp justice la. Lu mu wax lépp ci justice la. Man nag, comme nu ma ko waxee, j'ai fustigé la forme. Man je pense que lii nii soxlawul sax génn di ko wax ci mbedd mi. Am na noo xam ne d'après man waroon nañ ko mën a doxee, waxtaanee ko ba trouver solution bi. Loolu kese la. Mais amul fenn fu mu wax dafa gëm ni réew mi dafa war a defaru, te réew mi na defaru. Mais boo leen seetloo, amul fenn benn ci côté benn bilan matériel boo xam ne daf ne amu fi parce que Diomaye la. Déggu leen ko de. Waxul benn yoon ni économie bi doxul parce que Diomaye la, waxu ko de. Waxul benn yoon ni santé bi doxul parce que Diomaye la, déedéet. Li mu wax nii yooyu yëpp mënul dem ci justice bi la ne, dafa affilié wu ci justice bi. Kon nii la mbir yi demee. Léegi man na en tant que sénégalais, en tant que gëm leen ñoom ñaar bëgg ñu réussir, bu ma nee tëll dégg kenn génne yenn yi doon tax ci suuf, mais man damay nekk mal à l'aise et nëbbuma sama bopp, dama ne sentir gisuma ni mu defee nii, ni mu génnee nii.
Am na ñoo xam ne ñoom dérangé wu leen, ah, c'était bien, génn na ñu yor wax ji, comme am nañ du pain, xam sénégalais rek ñoom wax moo leen neex, comme am nañ lu ñu wax dinañ ko wax fii 2 semaines après day jeex nag, parce que ñoom wax moo leen neex, ku nekk di nga ci yéey yàbbi ci. Mais man mii, man bu ma sañoon du sax génn, même bu ko génn bu waxee ak moom 50 fois fa lay nekk di ko ko teg, di ko ko teg, di ko ko teg, di ko ko teg, di ko ko teg. Xamal ko ni man gars yi mënoon naa génn ci mbedd mi yuuxu ko de, mënoon naa génn defuma ko de. Copain, lii dañ koy def bu ñu buggee suñu projet bi dox, bu ñu buggee suñuy bëgg-bëgg bi avancé, bu ñu buggee projet Pastef bi yegg fu mu bëgg a yegg. Sama waa ji ñaar moo am: administration bi dañ koy raxas, réformer ko, te justice bi dañ ko war a defar niñ ko bëggee ñun, nga xam ni dina mun a jaarale mbir yi yoon ci jub, jubal, jubbanti. Mais buñ ko bàyyeelee justice bi boppam du dem. Man bu doon man la laa la wax, non, du ma ko génne. Man du ma ko génnee, foofu laay toog man ak yow, buñ koy dóorante ñu dóorante, buñ ciy xeex ñu xeex ci. Bu ma demee ba xam ne mënulu ma la dara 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 nag, dara dara dara, pare woo pour changer, pare woo pour def dara, ah bu boobaa nag ma génn nag na ah mais ça man nag maa ngi ñëw dem. Kii def naa lu ne, xeex naa ak moom ci biir huit fois, tojante nañ gémmiñ neuf fois, matt naa ko mu xose ma 10 fois, def naa lu ne, mais nag ah moom mii kat nee na moom dee rek, mais moom nii lay mel, waaw, nii rek lay mel. Kon nag ngeen xamee ko noonu sama gars yi, Diomaye amul leneen luy économie wala finance wala luy jëmale réew mi kanam loo xam ni xañ na Sonko pour mu def ko. Benn problème lañu am, benn coow lañu am, benn mésentente lañu am, te ci côté justice bi la. Ni Sonko bëggee mbir yi doxee, justice bi réglé côté am, côté boobu moo am problème. Sénégal benn problème la am boo xam ni moo nekk coow li, mooy justice bi. Rythme bu waree justice bi doxee, doxeewu ko. Waaw, donc loolu kese la. Mais je pense que ñoom dinañ ñoo nekk. Sonko de toute façon moom bàyyiwul projet bi, mi ngi ci projet bi. Conseil des ministres dinañ gisee, dinañ toog, dinañ wax. Ñoom ñaar ay gaañ lañ de. Ça va, gis nga àdduna ak coow ñoo ànd de. Wax ji nag ne veut pas dire que ay Sonko ak Diomaye bàyyante nañ, ay tas naag yooyu de. Sa waay, ku xamul ñaar ñooñu rek mooy wax loolu, ku xamul ñaar ñooñu rek mooy wax loolu. Ñaar ñooñu fu ñu jaar moo sori, moo yàgg. Waxuma ne munul tas de, ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu mu tas de, mais lu koy tas du yomb de. Luy tas ñaar ñooñu, kii jaar gauche, kii jaar droite, du yomb de, du yomb de. Non, non, dafa am ay gaañ yoo xam ne ah mun nañ def lu ne mais dañuy gisante waat, mun nañ def lu ne mais dañuy ñëwaat. Loolu day am ci ànd. Waaw, pour vous dire vrai, ku yaakaar ne fi ne ni tas nañ ba mu jeex ni conseil des ministres bu ñëwee da ngay gis Sonko nekk fa de, Diomaye nekk fa, ñuy kaf di waxtaan ak kii de. Lu ma lay wax lu leer la. Ay nit yoo xam ne yu yàgg lañ, ay nit yu ànd ànd bu yàgg. Booy séeréer, booy joolaa, ay vrai vrai véritable gaañ lañ. Ñi ànd nag ñoo mun a réeroo ci gis-gis, ñoo mun a réeroo ci kàddu, ñoo mun a réeroo. Mais booy séeréer, booy joolaa, ay doomu ndey lañ, ay doomu ndey. Te du tey, te du tey. Booy joola, booy séeréer ñëw na depuis 1 heure, 1 heure, 1 heure du matin la ñëw. Sànq da doon nalaw nag. Sànq moom booy séeréer mi ngay ma xam ne heure yi war na yeewu. 1 heure du matin la ñëw, la yegsi. Taf taf, xaarul kenn. Booy séeréer taf la wàcc, ànd ak gaayam yi, tak tu dem pale. New fa sax di jaajële 10 000 nit ak di nangam nag. Dafa ñëw wàcc avion bi, mu ngi pale, sonn, dem wàcc, dem di nelaw. Fajar daal, fajar, moment fajar boobu daal, d'après mes enquêtes, booy séeréer mi ngi nelaw. Waaw, ci fajar bi noonu bu may xool ci côté boobu daal, booy séeréer ngi nelaw. Ay 1 heure du matin la ñëw. Gis naa booy APR yi naan Jomaay ñëw na sànq ak di fen. Ñoom bu Jomaay di ñëw, ñoom ñu ngi nelaw. Jomaay ñëw na sànq ànd ak gouverneur du palais, nangam nangam. Doo Jomaay 1 heure du matin la ñëw, 1 heure du matin la wàcc Sénégal. Waaw, bu mu ñëwee dafa ñëw rek ak gaay mi xaar ko foofu, gouverneur du palais, gaay mi yooyu noonu, mu ànd ak ñoom taf dem dugg palais, jaar këram, teg ay bagaasam, jaar këram, dem tëdd nelaw, julli ay waxtoom, tëdd nelaw. Voilà, xam naa nag fu nekk ni moom mi ngi bureau. Mais ku yaakaar ne fu ne nii génn nangam na, non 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 non, dafa guddi woon sax. Mais bu guddi woon, xoolal, Booy séeréer gars yi dañ koy woore ne ko booy séeréer xool balaa ngaa dugg pale demal gisi grand bi, demal gis booy joolaa, demal gis booy joolaa xool bu ko defee day wàcc avion bi dem seeti booy joolaa. Ay doomu ndey lañ de. Pour seetaan yi teel a jóg nii commencé di jaxase, commencé bëgg a jaxase nii. Booy joolaa ak booy séeréer bàyyante guñ de, c'est une longue histoire. Booy joolaa ak booy séeréer non bàyyante guñ de, bàyyante guñ de, du tey de. Waaw, ñu ngi gis commencé man gis naa ci internet bi ñu commencé ratatati naan ay non am na sax ay ñu ñëw nag di wax naan waaw mais quand même est-ce que ça va du ko décret parce que booy séeréer booy nanga man leen non ñii ay gaañ lañ gaañ même bu dee am na ay coow sax waaye dañuy teel a dem lijjanti ko. Ñii ay doomu ndey lañ, ñii kenn warul seetaan. Sénégal sax ñoo dul seetaan, Sénégal sax ñoo dul seetaan booy séeréer booy joolaa bàyyante. Sénégal duñ ko seetaan. Loolu bu doon am sax si waa Sénégal ñooy jóg téye loxo booy séeréer dem ba pale fëgg bunt yi ba booy ba dem téye loxo booy joolaa fëgg buntu pale yi génne booy séeréer na ko téel ci loxo bi, téel ci loxo bi, ànd leen, ànd leen diriger. Loolu pour yéen ñun dinañ ko bàyyi quoi, nekk biir Sénégal booy séeréer ak booy joolaa am problème ba bàyyante nii, ñuy bàyyi ay booy séeréer booy joolaa di dem ay kii nu mu tuddati di dem ay assemblée. Xanaa ñoo ñàkk fayda. Ñoom ñaar dañuy dem yanu ji booy, dañuy dajale doon ay milliers de personnes comme ni ñu ko doon xeexee, dem biir kër booy joolaa te récupéré ko ànd ak moom kidnapping ko yóbbu ko palais fëgg booy séeréer na ko kaay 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 àndal ak sa doomu ndey, àndal ak sa doomu ndey, mooy sa gauche ngay sa droite. Duñ leen ko may de, duñ fi nekk di ñun Sénégal, ñun sénégalais ñoo dul leen dul seetaan nga nekk fii kay nekk fee ngeen di benn benn, donc dañ ko dul def tey duñ ko def suba. Yéen ñaar pax ak bàmmeel, pax bàmmeel rek moo leen di séparé. Loolu du fi am, dañu koy seetaan de. Vous pensez que dëgg-dëgg ñu dañuy toog di seetaan ñoom ñi jàpp ki jaar gauche, xanaa ñun dañoo ñàkk fayda, ñun ñi nga xam ñun ñoo xeex xeex projet bi reyante ba teg leen fi, ñoom ñaa ñu toog di ko seetaan. Loolu du am Sénégal fii tant que ñu ngi dund. Booy séeréer day ànd ak booy joolaa, dañuy diriger ba ilaa abat fii ci Sénégal, duñ séparé wu de. Sénégalais yi ñàkk ñu fayda xeex lépp ba pare di leen bàyyi tey ki jaar gauche, loolu mënu naa de, loolu mënu nekk de. Voilà. Am na nag benn kilifa bu ñëw di ma boole sama copain naan woy mais Mollah waaw mais sa waay booy séeréer de ak fu mu jaar ak sa copain quoi Pape Mada fu mu jaar ak moom ba ñu xëy xam nga tey bu dee dëgg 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 moom Pape Mada waru ko fa jëlee nangam nangam expliqué. Ma ne ko ah mais booy des fois boo xamul histoire nag moom mun ngaa interpréter nu ne, parce que moom nee na moom bon mag la kilifa la ci réew mi quoi, moom nee daa tiit nee na parce que comme booy séeréer moo décret sama copain Pape Mada booy séeréer du fi bàyyi booy joolaa. Ma ne ko non demeewul noonu. Mu ne ma dama tiit de bu yëpp nelaw ko parce que booy séeréer moom comme moom moo mën a jëlee fii Pape Mada te muy doomu ndey bi, yow xam nga seen diggante nu mu mel, ñu créé ndoo Pastef bii sancandoo ko. Mooy li ma doon wax noonu banderole bi ci ginnaaw sax Pape Mada ko defaroon, bu ngeen di gis segg bi noonu loolu Pape Mada ko defaroon. Sama copain Pape Mada ko defar ci woon banderole premier kii buñ def bu Pastef njëkk a def. Ñaari jigéen ñoo ci nekkoon, mooy ministre de la jeunesse bi moo ci nekkoon ak Dieye may mun a Dieye ñoo ci nekkoon, ñoom ñëpp ñu taxaw ak maire Ziguinchor beeg yooyu. Premier ñoom Pape Mada premier banderole boobu nekk ci ginnaaw, premier boobu conférence boobu ñu def bu ñu paree premier banderole boobu noonu ñu takkoon foofu Pape Mada ko defaroon. Ba pare mu ne mu ngoy xam nga maa ngi dégg ngay expliquer naan moom booy séeréer jabaram ak i doomam yëpp buñ ko jàppee ci kaso bi kër Pape Mada lañ newoon. Mu ne ko waaw loolu kay Pape Mada sax wax na ko, loolu dëgg la. Jomaay jabaram ak i doomam buñ ko balaa ñu ko jàpp dafa jël njabootam yëpp jox ko Pape Mada, ñu dem Maroc nekk kër Pape Mada. Mu ne mu waaw ku yor sa jabar yor say doom yor lépp ngay liggéey ak moom dàq ko, kooku mbaa du nga fa bàyyi booy séeréer. Ma ne ko moo ko fay bàyyi jàmm, moo fay bàyyi booy séeréer ak jàmm laa la booy séeréer ak moom ñoom ñaar ñooy diriger par force doole mbaam. Loolu sénégalais ñoo koy réclamer. Bés bu ngay gis première marche nationale sénégalais yi génn ne booy séeréer ak booy joolaa par force, loolu moom loolu di nga ko gis Sénégal. Bés bu amee loolu di nga ko gis Sénégal, booy séeréer ak booy joolaa ñun ñooy def ay créer ay marche nationale matin midi soir ne booy séeréer ak booy joolaa tànk ak tànk mbagg ak mbagg, kenn du dem bàyyi sa morom, jiite diriger ensemble, ensemble vaincre ensemble, régner ensemble, defar Sénégal ensemble.
Kenn du dem bàyyi sa morom. Loxo gauche la ak loxo droite, tànk gauche la ak tànk droite, benn bu bii tegee bee day tegu. Boobu moom duñ ko seetaan te duñ ko bàyyi, te sénégalais sax ñoo ko dul nangu. Voilà. Kon ku ci wax, wax ci jàmm, ku ci dox, dox ci jàmm, ndax loolu mooy dëgg. Kon nag sama gars yi, di leen bëggee, di leen ziar, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen sant bu baax a baax quoi. Di leen wax ni daal benn problème moo fi am, moom mooy côté justice bi daal moo xaw a yeexal mbir yi. Voilà, te justice moom foog ñu sanc ñoo xam ni vraiment dinañ mun a liggéey, dinañ def boulot bi nga xam ne moom lañ leen di xaaree par rapport ak Sénégal. Kon ñu ngi leen di sant, di leen bëggee, di wax ni ñi nga xam ñoom yéene gu yéene lu ñuy xaar mooy ñoom ñaar reyante, am ay doon ay noon ak yooyu, loolu moom du fi am tant que Sonko yaayam di ko baax mi ngi dund, tant que Jomaay baay ji mi ngi dund, parce que sa waay affaire bi yemul ci ay Sonko ak Jomaay de. Billaay yemul ci ay Sonko ak Jomaay. Balaa nga koo xam ne nga xam ne lii affaire de famille la. Waaw, affaire de famille la, affaire de famille la de. Kon nag gars ñi ngi leen di bëggee waay, di leen nuyu, di leen ziar, di leen màggal.